Di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek ñu gën a góorgóorlu, gën a xam kam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom ëllëg yowmal qiyaam bi ñëpp a jaaxle rek, moom rek moom si mën a génnee, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amma laata ñuy dugg ci Xilaasu Zahab, ñu dem si leer bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee leer, moom Seydi Hadji Malick Sy xamal ñu ko, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laataa boobu nag dañuy ñëw si kam mooy Seydi Hadji Malick. Xam naa ne si xasida bi ñëwoon bee paase la ñuy ñëw incha allah, comme ne jotul woon yegg. Ñu ñëw si Serigne Hadi Touré, góor Yàlla bu toll ni moom, di ñu xamal kam mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Nit ki moom ki la gën a xam mooy ki nga xamante ne moo dund ak moom. Comme moom dafa dund ak Seydi Hadji Malick, kon moom yey na mu wax si kam mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ngir moom li mu wax si Xilaasu Zahab amul kenn koo xamante ne wax na lu mel ni li mu wax loolu moom Seydi Hadji Malick. Moo ne kon war nañu xam kam mooy Seydi Hadji Malick. Moo tax mu jékki-jékki rek nekk abal habibi salilal qutb usmaana wahidal asrika tahyilan wa irfana. Mu ne abal habibi, yow bàyyi sëñ Habib, moom Seydi Hadji Touré, mu ne abal habibi, yow ki nga xamante ne mooy caatu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu ne salilal qutbi, ki nga xamante ne yaay doomu xutbu bi, ñu nekkal mu ne Ousmana. Kon wéyjuru Seydi Hadji Malick xutbu la woon. Moo ne Seydi Hadji Touré mu nekk salilal xutbu Ousmana. Mu nekk wahida asrika, mu ne kenn nga sa jamono yow Seydi Hadji Malick. Mu ne tayiran si dëgër wa irfana ak si xam. Mu ne axsanta fi diini wa dunya muamalatan fallaahu yuzika bil ihsaani ihsaana. Mu ne axsanta rafetal na, ñu ne la mu ne fi diini si diine bi, wa dunya ak su àddina bi, muamalatan si jëflante, moom Seydi Hadji Malick. Mu ne fallaahu Yàlla Yàlla fay la, fallaahu Yàlla Yàlla yuzika fay la bil ihsaana si rafetal, ihsaana ak rafetal yow Seydi Hadji Malick. Mu ne lu tax? Mu ne nasaxtu, nasaxta laay biir la. Ñu nekk lan? Mu ne ummata xayril xalqi, mu ne xeetu ka nga xamante ne moo gën si mbindeef yi, muamilan di aji yenu ak saalaxaa ay diisam, raafi an di aji yëkkati. Ñu nekk lan? Mu ne li diine arkaana, di aji yëkkati la nga xamante ne mooy fonk diine, moom Seydi Hadji Malick. Mu ne lillaahi kéemtaan ñeel na Yàlla durruka sa baax yow Seydi Hadji Malick, min seexin si sëriñ boo xamante ne ya dullu dalee tet.